Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang Social. Maa ngi leen di nuyu, di leen yëgal ni sama wérgu yaram mi ngi avancé, waaye di jaajëfal bonne volonté yi nga xamante ni ba ma tëddee ba léegi ñoo tax xiifuma, maruma, raflewuma, jaaxlewuma, sama xel a ngi dal. Vidéo bii may def naqar laa koy defee, waaye vidéo bii may def mbetteel laa koy defee. Donte ni dama tawat, mënumaa dox, mënumaa dem, mënumaa dikk, lu dul rekk dem hôpital def pansement. Keroog ba nga xamante ni ñu ngi ci le 26 janvier, demoon foofu ca Bargny, defoon benn vidéo ci sunu benn maman boo xam ni dafa amee jabet, tànk bi lekku ba yàqu, te mu am benn doom bu jigéen. Moom sunu wayjur boobu borom këram nekk ko am wéradi xel. Maa ngi leen di yëgal ni ba fii ma toog tey di wax ak yéen, sunu wayjur boobu opéré wuñu ko. Mu nekk lu ma metti, nekk loo xamante ni metti na ma ba ci kanamu Yàlla. Jamono bii may waxee ak yéen dama stressé wu, ndax xam naa ni sunu wayjur boobu bu génnee àdduna, wax dëgg Yàlla nekkul li ma gënal te nekkul li leen gënal yéen ñi may seetaan. Dafa am mbir mu ci xew, mooy keroog ba ma ko defalee vidéo bi, daanaka 6 fan lañ ci teg ma accidenté, sama tànk damm. Mën naa wax ni keroog bi ma nekkee ci clinique bi, ñu tàllal ma micro may jooy, la ma jooyloo woon sama xel dafa dem ci moom ak yeneen ñaari malade. Waaye yeneen ñaari malade ya day kenn ki xiif, amul lu mu lekk, bonne volonté yi jàppale ko ba saafara ko. Keneen ki dalal suma xel muy Mamadou Ba mi amee woon góom yu metti yi. Sunu yaay ji amee woon jabet bi te am borom këram nekk malade mental, mu am benn doom bu jigéen. Lu méttee metti lañ ma ci def. Tamay sàkku ci yow mi seetaan vidéo bi, boo bëggee dalal sama xel, génn ma ci stress bii ma nekk, maa ngi sàkku ci yow nga dimbali ma ngir ñu sauver sunu bakkanu wayjur boobu. Billahi, fii ma toog nii di wax ak yéen, mënuma sax def vidéo, waaye dama ni lu mu metti metti il faut que ma def vidéo bii, ngir dama gëm ni Yàlla daf ma missionneloo ci jaam boobu noonu. Yàlla missionneloo ci yéen ñi nga xamante ni yéenay jàppale Pape Niang ba mu am yaakaar ba ma teg sama tànk këram. Waaye lu metti daf ma cee dal. Li ma ci jotoon na dajale matul sax 300 000, te opération bi nga xamante ni moom lañ ko laajoon hôpital Abass Ndao mi ngi tolloon ci 400 000. Keroog ba ma tëddee ci clinique Sacré-Cœur 3, ki ma njëkk a yónnee 150 000, wallaay Yàlla xam na ni defuma ko ci suma tawat bi. Dama ko jël yónnee ko doom ji mu nekk 450 000, ma yónnee ko doomam bu jigéen bi ni ko dimbali ma pour sama xel dal, jëlal sa yaay nga yóbbu ko hôpital Abass Ndao ngir ñu opéré ko, ngir muccale ko fitna bi, ndax dafa amee jabet, tànk bi tàmbali naa yàqu ci kawam, saxe na ba noppi. Moom nee na jabet bi mu am amul sax régime, lu mu jot rek da koy lekk, te léeg-léeg pour ñu lekk dañuy daj ay coono yu metti. Mënuma nelaw guddi, mënuma nelaw bëccëg. Keroog ba may dugg bloc, damaa ñaan Yàlla ni bu dee Yàlla dina ma génne ci bloc bii, sama tànk bi dina ci mucc. Maa ngi ñaan Yàlla sunu wayjur boobu Yàlla na ko Yàlla muccal ci jabet bi ba bu mu ko lor, bu mu ko yóbbu. Li ma tëdd hôpital yépp jox doomam 450 000, sama xel dal. Pour man mère bi opéré nañ ko, pour man mère bi taxawu nañ ko ba lépp tàggali ko na ak moom. Waaye li ma ci gën a metti mooy dama génn hôpital, yëkkati sama téléphone, woo doom ji téléphone, ni ko alhamdulillah, man de génn naa hôpital ginnaaw accident bi ma defoon, xam naa ni sax ba léegi tanewu ma, mbaa sa yaay mu ngi tane? Mu ne ma ah, sama yaay kay. Bi ma waxee loolu rek damaa découragé. Ma ne ko lan mooy loolu, sa yaay opéré nañ ko? Mu ni ma ba léegi opéré wuñ ko. Ma ne ko lu tax opéré wuñ ko? Mu ni ma li tax opéré wuñ ko, dafa am benn waay bu ma doon jox xaalis bi muy yóbbu sama yaay hôpital, ndekete kooku trian la, moom moo jël 100 000 francs yi daal di koy lekk. Bi mu ko lekkee nag léegi xaw ma nan laa la koy waxee, yaa ngi ci accident. Loolu moo tax 350 000 yi ci des, ma xam ne Abass Ndao comme liñ laaj dafa seer, ma ne kon naa ko jël yóbbu ko Youssou Mbargane pour ñu defal ma bilan foofu. Nee na may jaabante di jaabante ay scanner ak ay analyse ba loolu jeex tàkk. Bi ma waxee loolu sama àdduna tukki na, sama xol naqari na. Lii moo tax duma bàyyeeg benn malaat ay mbokkam, ndax mbokki léegi man yéem nañ ma. Sa yaay ji la jur sukk jur nga taw mu tawat ba ñu war a dagg tànkam, Nit di lijjanti tëdd hôpital accidenté, lañ ko dimbalee mu boole kook la mu yor jox ko sa waajur pour ñu taxawu ko. Nga jël loolu ni danga ko doon jox benn waay, waa ji dafa sàcc xaalis bi, daw na, li ci des jeex na tàkk ba fi mu toll nii amuñu lu ñu lekk. Subhanallah, subhanallah. Fii ma tëdd ci sama kër, barki laa ilaha illallah, ci la benn nit ku baax jóge ba diwaanu Kédougou ñëw ba fekk ma fi ma tëdd, ni ma: "Pap, Kédougou laa jóge ñëw dégg keroog ba ngay wax ci benn maire boo xam dañoo war a dagg tànk bi, mbaa faj nañ ko?" Ma ne ko ba léegi maire bi kenn faju ko. Mu ne ma lu tax fajuñu ko? Ma expliqué ko mbir yi ni mu demee. Dafa jooy ànd ak xol bu naqari, ni ma maa ngi lay waatal ci Yàlla ni Pap, li ma liggéey ci at atum Yàlla mi ngi toll ci 500 000 francs. Billahi lazi laa ilaha illallah, dinaa ko jaamoo Yàlla. 100 000 francs yi, Pap, maa la ko dimbalee yow ci sa tawat, waaye suba dinaa la booleeg nit dina la dugalal 400 000 francs. Su la ko dugalee, ngir Yàlla jëlal maire bi nga defaat ci vidéo ngir bonne volonté yi jàpp ci ngir ñu mën ko sauver, ndax buñ ko taxawul, barke Seydina Muhammad, jabet bi ñëpp gis nañ ni muy def nit ñi, rawatina koo xamante ne amul lu mu lekk, koo xamante ni amul lu ko dimbali, koo xamante ni gisul kenn ku ko taxawu. Ñu yëkkati 450 000 teg ko ci sa loxo, ngay sàggan ba xaalis boobu jeex te sa yaay fajuwu ci. Li ma gën a metti ci àdduna lool la. Waaye maa ngi sàkku ci yow mi seetaan vidéo bi te Yàlla tax. Waa ji 400 000 yim ma jox ak 100 000 francs yim ma jox pour jàppalee ma ko man sama bopp, jël naa 100 000 francs yooyu teg naa ko ci 400 000 yi, mu nekk 500 000. Bi ma demee clinique Sacré-Cœur démb laa dem di def pansement, wan ko médecin bi, mu ne ma amputation très urgent, mère bi bu ngeen ko dimbaliwul mën na ko, jabet bi mën na ko rey. Loolu bu tax may def vidéo bi di sàkku ndimbal ci 300 000 francs yi ci des ngir mottali 800 000 yi ngir ñu mën ko yóbbu clinique ba amputé ko. Maa ngi lay ñaan yow mi seetaan vidéo bi te Yàlla rek tax, jàppale ma ngir Yàlla ma sauver sunu yaay, jàppale ma ngir Yàlla ak yonent bi te Yàlla rek tax, ngir 300 000 francs yi ci des ngeen jàppale ma, barke laa ilaha illallah. Su matee 800 000 yooyu, suba may taal sama rakk, mooy taal sama oto, jël ma fii ak samay beeke, ma dem ci kër mère bi jël ko yóbbu ko ci clinique ba, téyel ko suma bopp ba ñu muccal ko ci tawat bii te Yàlla tax, ngir Yàlla ak yonent bi te Yàlla rekk tax. Jàppale ngeen ma ba sama xel dal, waaye sàkku naa ci yéen ngeen jàppale ma ci sama yaay jii, mère Khady Seck, ba ñu sauver bakkanam bii te Yàlla rek tax, ndax kàddoom yi li ma ci gën a frappé keroog, naa leen bàyyi ngeen déglu ko. Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Tur bi nan la?
Ndeye Ndiaye Ngom.
Mama, looy jooy?
Tànk bi métti bi rek ak jaaxle.
Lan moo la jaaxal?
Tànk bi rek dama ko may génn sax. Waaw.
Tànk bi lan moo ci nekk nii?
Jabet la.
Jabet la.
Waaw.
Léegi ndax dem nga hôpital, wax nañ luñ la wax ba nga demee hôpital, luñ la wax?
Abbas Ndao laa doon dem. Fa laa doon fajoo. Léegi dem naa fa ñetti yoon di faju. Ñu di ma traité. Léegi ma dem ba amatuma lu ma paase pour dem. Te 25 000 ngay paas dem. Jël oto bi. Man manuma dara. Ate manuma dox. Manuma len. Lu ma def sama doom yi moo may yëkkati a tëral.
Mama, ñaata at nga am?
Maa di jàpp ma ko ne. Waaye identité baa ngi fi.
Bëgg naa xam fii ci kër gi, gis naa ni néeg bi wax dëgg Yàlla nekkin bi metti na. Bëgg naa xam jafe-jafe yi lan la.
Bu ñu lekkee dañuy ñaan wala ñu xëy suba ba ngoon jot duñu lekk, wala sama doom bi génn dem ci nawleem ñu may ko ñu mu ñëw toog ñu lekk. Man aw ma régime ndax ñoom dañuy jéem a lekk, man seen ay lekk amuñu dara, dañuy wër di luye rek, ñu wër di luye, amuñu dara si àddina.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wér.
Soxna si, li ngeen di dund metti na.
Metti na trop sax, metti na de, metti wu ndànk sax parce que maay taaw di caat.
Ay taaw di caat.
Waa.
Nan nga koy dundee sa yaay dem ba tànkam saxe ci kawam, tàmbale yàqu ci kawam ngir ñàkk rek lu ngeen fajo?
Non, dafa metti trop parce que man benn loxo laa, sama papa dafa am feebaru xel, sama yaay aussi li dar ko. Kon natt bu ma Yàlla teg la rek, man dama koy tegoo.
Ci li ma gën a touché, wallaay lazi laa ilaha illallah, muy dund ak métit wii ni ba ma juddoo ba ni ma toll nii, Yàlla dañoo boole ci ñi nga xam musuñoo am. Dañoo judd ci ñàkk, yaru ci ñàkk, màgg ci ñàkk, tawat ñàkk, amuñu luñ fajoo ñàkk, ba amuñu lu ñu lekk. Allahu akbar, waruñu koo seetaan mu dee ci ñàkk ndax ñàkk lu mu fajoo. Maa ngi lay ñaan numéro bii ci bande écran bi, te Yàlla rek tax. Fan yi yëpp damaa tëdd, waaye tey dama ni damay jóg toog def vidéo bii ngir woo askan wi, woo bonne volonté yi, ngir ñu jàppale ma ngir Yàlla ak yonent bi. 300 000 francs rek te Yàlla tax. 1000 francs, 1000 francs xeebuma ko, téeméer téeméer xeebuma ko, dërëm dërëm xeebuma ko, na mat 300 000 yi rek ma mottali ko suba fajar, ma dem jëli ko yóbbu ko clinique Sacré-Cœur 3 ngir ñu muccal ko ci li ko dal. Te Yàlla rek tax. Kan moo may soutenir? Kan moo may accompagner? Kan moo may jàppale te Yàlla tax ngir ma taxawu sunu yaay te Yàlla rek tax? Képp ku ma jàppale ba ñu sauver bakkanam bile, muccal ko ci tànkam bile, delloo ko ci dund gu normal, Yàlla na la Yàlla sauver te taxawu la. Sunu yaay ji ma yónnee woon garab yi jóge woon France, incha Allah am naa ko ma ci jox ko amee jabet, waaye li ci des maire bi laa ko dencal. Su ma koy yóbbu suba incha Allah, bu xéwal gi matee dinaa ko jël yóbbu ko. Bu fekkonte ni maa ngi liggéey kon kenn waxatu ko, kon dama koy jël dem tayle sama carte grise. Waaye su ma naroon a génn kër gi sax, waa kër gi duñ ma nangoo bàyyi, dañ may téye ndax ne ma toogal ba sa tànk bi wér. Waaye man fàtte naas li ma dal, maire bi laa bëgg ñu tàggale ko fitna bi te Yàlla rek tax. Dimbali leen ma ngeen partager vidéo bi ngir ñu sauver bakkanu sunu maman Khady Seck. Jërë ngeen jëf.